Bisaab bu wow nga walal ko sa bopp ba mu mokk, nga def ko sunguf. Bu laajee lay nga lay ko mu nekk sunguf su nooy. Sunguf soos nag ma jox ci secret pour sama nawle góor ñi. Moins de 18 ans yi nañ fàtt seen nopp, gone yi nañ sori. Sungufu bisaab boobu, góor gi nga xam ne bu yittewoo sëy, moor juufam bi dafay lànk ne du yëkkateeku, du taxaw. Sunguf soos ngay jël.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, nuyu naa ñëpp. Tey sunu waxtaan dafay dellu ci li ñuy tuddee bisaab. Bisaab, defe naa defaguñ ci waxtaan fii ci TikTok bi, wax njëriñ yiñ ko xamal moom bisaab. Bisaab te ngeen xam ko te ñu xam ko, ndax ñun ñëpp daanaka dañuy koy defar jus di naan jus bu bisaab. Suñu ko jot gi may, dama bëgg a wax ci bisaab, jus bisaab ak ci xobi bisaab. Xob yi moom ngeen di def bëggëj. Waaw, bisaab am gàncax la gi nga xam ne bu guddee bu gudd du romb 2 mètre, di tóor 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 yi nga xam ne dañuy nekk diggante jaune ak rose. Waaw, tóor tóor yi bu demee ba yàgg dañuy rot. Bu ñu waddee, palaasu tóor tóor yi fa la bisaab bi di ñëw ne sax fa, nekk fa. Waaw, moo tax bisaab bi du tóor tóor yi de, kalis bi la. Loolu la ñu tuddee kalis. Waaw, tóor tóor yi ñooy fleur yi. Waaw, loolu mat naa leeral. Bisaab nag, ku xamoon danga koy gën a fonk, di ko jëfandikoo, di ko defar jus di naan wala di ko infuser. Infusion mooy nga tàngal ndox ba mu tàng, sotti ci kaw bisaab yi, waaye danga koy naan ci tàngaay ba wala sax ci nuggaay ba mu bañ a seddu guy. Kon mun nañ ko def infusion di naan moom bisaab, mën nañ ko def jus comme nañ ko aadawoo def. Waaye jus bisaab, boo bëggee jëlee ci njëriñ yi ñuy wax, bu ko suukar suukar su jéggi dayoo. Ñun luñ def rek dañ koy suukar ba yàqu ko. Bisaab dafa baaxoo forox. Noonu mu foroxee ne bu la ci déranger nga xëpp ci kilo suukar, bisaab doo ci jëlee njëriñ, waaye da lay lor. Waaw, daf lay lor. Kon bisaab luy faj la buñ ko jëfandikoo nu mu waree. Te bokk na ci njëriñu bisaab, bisaab bii nga defal ko jus di ko naan wala nga infuser ko comme ni ma ko waxee, dafay dindi say mbalitu yaram. C'est un diurétique naturel. Lépp luy mbalitu yaram da koy dindi. Bisaab dafay aar sa res, day aar foie bi. Moo tax boo amee feebar bu jàpp foie, dee ko jëfandikoo toujours. Su dee da nga ko ragal, da nga ragal yooyu yegg ci yow, aadawal jëfandikoo bisaab rek mu aar sa foie bi. Waaw, waaye bisaab c'est un diaphorétique. Diaphorétique mooy yooyu nga xam ne dañuy ñaqaloo nit. Loolu nag mooy infusion bi. Boo ko naanee dangay gis ngay ñàq. Kon defar bisaab bu tàng naan ci tàngaay bi dafa baax, ndax ñaq boobu ngay ñaq rek yaa ngi éliminer jàngoro yi nekkoon sa yaram. Waaye bisaab xam ngeen ne day sawarloo. Waaw, dafay sawarloo. Ñi amee infection urinaire, jafe-jafe tuur ndox wala tuur ndox muy métti, di tàng, di saf, nañuy naan bisaab. Boobu buy métti kum yab na nga naan bisaab. Kiy tuur ndox muy ànd ak deret, bisaab baax na ci. Am na ñi amee jafe-jafe ju mel noonu, dañuy tuur ndox muy ànd ak deret. Kon bi ci gën nag mooy bisaab bi nga xam ne dafa tàng. Waaw, bi ñu infusé. Ñi amee tension bu yéeg, hypertension, bisaab baax na ci. Ki amee hémorroïde bu génn, bisaab bu xonq bi bu wow lay wal, dëbb ko ba mokk, nekk sunguf. Sunguf si nga jax sa karité di ko diw ci hémorroïde bi. Hémorroïde bi nga xam ne du picc suuf, picc wala ron. Waaw, ki nga xam ne dafa siburu wala mu grippe, bisaab lay boole ak limon ak sungufu neb-neb, sungufu doomi neb-neb ngay gut sàkk ci ngëpp loxo ba mu fees, nga def ko ci benn jus bisaab, pàccel ci limon, mélanger lépp. Waaw, digg kaas matin, midi, soir, suba, bëccëg, ngoon, siburu wala grippe bi wér. Soo bëggee sa xol wér wala nga mucc ci tawati xol yi, del faral di infuser bisaab wala di defar bisaab comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, di ko naan.
Buñ la waxee da nga amee cholestérol bu bëri ci yaram, del jëfandikoo bisaab. Sooy gis mbaax, yow jigéen, muy métti, sonn la lool, del jëfandikoo bisaab. Su dee da ngaa tëju ci wàllu gis mbaax, ngay toog lu yàgg du ñëw, muy tardé, defal la infusion bisaab, tàngal ndox sotti ji di naan. Su dee da nga bëgg mucc ci jabet, tàngalal ndox di ko naan, di ko def ko ci bisaab di ko naan. Waaw, sëqat, infusion bisaab baax na ci. Yii yëpp jëfandikoo bisaab baax na ci, ndax bisaab dafa bëri ferñeent, waaye ferñeent yi ci ëpp da maanaam ferñeent yi ci nekk yëpp am solo, waaye dafa am bu ci ëpp di solo bi ñuy tuddee anthocyane. Anthocyane moo ko jox njëriñ lii. Anthocyane ferñeent li nga xam ne bu nekkee ci meññeent, meññeent bi day am benn couleur bu fës. Waaw, moo tax bisaab nu mu xonq coy. Waaw, lu mel ni basante, boo gisee ni mu amee couleur bu violet bu foncé, dafa am anthocyane. Waaw, am na yeneen fruits yi ko am. Ferñeent bi nga xam ne day jox fruits yi couleur yu fës, couleur bu foncé. Waaw, waaye yemute jox leen couleur rek, waaye ferñeent bu bari doole la. Dañuy wax ne su nekkee ci meññeent, meññeent bi day bari njëriñ. Waaw, mën na la aar ci tawat yu gën a doy waar yi ñuy tuddee les maladies chroniques. Loolu moo tax bisaab di ko jëfandikoo baax. Waaye képp ko xam bisaab xam ne am gàncax moo koy meññ, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen. Gàncax ga, xob yi dañuy faj. Xob yi bisaab yi ngay gis mooy yi ngeen di def bëggëj, kooku day faj. Waaw, dafay faj feebaru deru yaram yi. Wut ci rek nga xooj ko ci ndox di ko sangoo. Jigéen ji doogu mucc bañ meretam yéeg yéeg yéeg, xobi bisaab yi ngeen di def bëggëj ngay lay wut nga bu loxo rek baxal ko ci liitaru ndox, digg kaasu weer suba, bëccëg, ngoon, 3 fan mu teg di ko def, du am jafe-jafe meret bu yéeg. Ki nga xam ne dafay fat, xobi bisaab yi bu ko tàngalee noonu ma ko waxee, jël ko nii ma ko waxee léegi, da koy faj. Fatt bi nag lu ko mën a sabab. Waaw, ki nga xam ne dafa lekk lekk gu am tooke, na wut ci xobi bisaab bi moom tamit di ko jëfandikoo comme ni ma ko waxee léegi, wala mu witti ko rek di ko yéey, mu yéey ko mu ci ndox mi. Ki amee anémie, ki amee drépanocytose, ki amee tuberculose, ki amee feebar bi jàpp foie, ki amee ndikk luy métti, ñooñu ñëpp xobi bisaab yi da koy faj. Kon xobi bisaab yi yemul rek ci def bëgëj nga togg sa ceeb bu weex ba mu suul def ko teg ko ca, déedéet, romb na ko, day faj. Ngëbu loxo nga ci wut ba ñaari ngëb sax, nga baxal ko ci litre ndox ngeen wal bu baxee nga koy naan, mu fajal la yi nga xam ne wax naa ko ci tawat. Buñ delloo ci bisaab bu xonq bi, sungufu bisaab bu xonq, parce que dañ koy weer ba mu wow, ndax li jëpp buñ koy def ci day wow. Waaw, day fekk bisaab bu wow lay doon, danga koy dëbb def ko sunguf. Léegi sax am nañ ci nga xam ne def nañ ci yitte ba di jaay sungufu bisaab. Boo ko amee baax na, wala yow nga sa bisaab bu wow nga walal ko sa bopp ba mu mokk nga def ko sunguf. Bu laajee lay nga lay ko mu nekk sunguf su nooy. Sunguf soos nag ma jox ci secret pour sama nawle góor ñi. Moins de 18 ans yi nañ fatt seen nopp, gone yi nañ sori. Sungufu bisaab boobu, góor gi nga xam ne bu yittewoo sëy, moor juufam bi dafay lànk ne du yëkkateeku, du taxaw. Sunguf soos ngay jël di ko ci def. Waaw, sunguf si danga ngay def ci sa awra. Ma répété ko, bisaab bu xonq bi ngay wut, nga wal ko def ko sunguf. Sunguf si ay mel ni kuy puudar rek. Waaw, ngeen baal ñu, dañuy jàngale rek. Waaw, góor gi nga xam ne awraam du jug, mu di ko ci diw. Waaw, wala nga rax ko karité di ko ci diw. Waaw, parce que loolu gàllankoor la, te ñi ko am mu ni toog di leen di seetaan te am xam secret bu leen ko mën a fajal. Waaw, sungufu bisaab bii ngay jël, soo ko ci mënee suy rek baax na. Waaw, day tax sa awra mën a yëkkatiku. Bu la neexee nga rax ko karité di ko ci maase. Ñaari boo ci def rek day dem. Waaw, ndax loolu gàllankoor la. Waaw, te am na góor ñi nga xam ne dañoo amee jafe-jafe ñu mel noonu, te lii nga xam ne wax naa ko ci bisaab, bisaab mën na ko, da koy faj.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee Vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.